Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddaalin. Bismillahi rahmaani rahim. Izaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Bada'tu bi bismillahi ruuhi bihi tadat ila kasfil asraari baatinihi intawat. Ilaahi laqad aqsamtu bismika daahiyan bi ajjin wa maa huujin jarat fatajaljalat biyaahin wa yaa yuuhin wa yaa xayra baasixin wa yaa man lana arsaaqa min juudihi namat. Mbokki groupe Daara Alimul Xabiir, ñu leen di siyaaraat wér te di leen jox seen wàccuwaay te di leen tuubalaat bu baax ci gëj a teew bi. Waaye fan yi gis na ne ñu ngi dugal vidéo yi bu baax, incha Allah rabbi. Bëri na ñu doon laaj ci ilmu nujum, waaye boo gisee démb dugal nañ benn vidéo ci muy bu jëm ci wàllum lundi, dugal nañ dimanche bi, dugal nañ lundi bi, mu des ñeent, mu des cinq, mu des mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, incha Allah rabbi. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw, incha Allah rabbi. Itam fas yéene danañ fas yéene jàngale xawaatim, ndax xawaatim dafa am yoon. Dama jële dugal bi rek, waaye rëdd bi rek dafa am yoon, muy xawaatim murabba, muy muxammas, muy musallas, muy lu mu mënti doon. Dama jëlale dugal bi rek, waaye rëdd bi dafa am yoon, incha Allah rabbi. Yooyu yëpp dinañ ko jàngale. Waaw, rëdd beeg yëpp dafa am yoon. Boo dee rëdd dafa am looy tari, incha Allahu rabbi. Muy kaara bi rek dafa am yoon, incha Allahu rabbi. Danañ boo ñuy toppee rek, incha Allahu rabbi, mboolem yooyu yi ñuy junj yëpp danañ ko jàngale, incha Allahu rabbi. Bari na ñu ma ci laaj ak yooyu, waaye dinaa ko jàngale. Danaa jàngale rëdd bi ba pare, wan ni ñuy rëddee ba pare, jàngal leen ni ñuy dugalee xawaatim. Waaw, bu Yàlla dogalee bu ngeen di wéy di abonné rek, di nga ma am tey partage vidéo yi te di ñu topp, incha Allahu rabbi. Kon am naa yaqiin ne da ngeen dem ba am loo xamante ne si dana fasante ko coloré, incha Allah rabbi. Même wàllum ramlu sax danañ ko jàngale, incha Allah rabbi. Wàllum ramlu ni muy génnee danañ ko jàngale, incha Allahu rabbi. Xam naa ne suba sax, incha Allah rabbi, danaa génne buntu yi nga xamante ne si moo njëkk ci ramlu. Waaw, buntu yi nga xamante ne si dégg maam noonu lañ koy tracé, danaa ko jàngale. Waaye nag ramlu dafa doon xam-xam bu xóota xóota xóot, bari nañu si wax, waaye nag ñi ko maîtriser, mën naa wax ne Sénégal li ko maîtriser si wàllum ramlu lu néew la. Waaye incha Allah rabbi dana leen jàngal porte bu njëkk bi, comme tey ni ñuy tracé bunt bu njëkk bi. Xam naa ne bu dul suba itam danañ ko mas a jàngale daal, ndax du ma leen wax suba rek te suba mën naa am ma bañ a am temps yooyu noonu. Waaye incha Allahu rabbi danañ ñu ko jàngale, ndax bari na ñoo xamante ne si dañ ñu ciy laaj di si insister lu bari. Waaw, bu Yàlla dogalee nag ñu ñëw si la nga xamante ne moo ñu tax a jóg. Bii nag benn kay fayaat la, muy bi yaahin wa yaa yoohin wa yaa xayra baasixin wa yaa malana arsaax min jodi na mat. Boo gisee dama koy faral di tijjee lu bëree bëri. Amoon na bokk benn mbokk ma si laajoon, ma ne ko woon bayit bii rek si première si li nga xamante ne si moo gën a yomb, mooy koo xamante ni si da nga am da koy faral di waxantu comme ça, yenn saa yi mu toog, bu toogee bu yàgg mu wax ko rek, kooku moom du ñàkk xaalis mukk, incha Allah rabbi. Du dëkk bi dëgër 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 dëgër, incha Allah rabbi, poosam dan bu déggee nit ñi naan dëkk bi daa dëgër rek, wala réew mi daa méttee, wala réew mi daa makkeek yooyu noonu, yow su boobaa da ngay xam li nga xam rek, nga toog fi nga toog. Te yow moom lu réew lu dëkk bi dëgër dëgër dëgër, yow da ngay dégg rek. Waaw, da ngay dégg turu daa dëgër rek, waaye sa poos moom di nga maam du ko yëg. Waaw, jàngale woon naa ko nag, wax ne ko am ci da koy faral di wax, di nga maam du manqué xaalis. Tey nag dafa amaat beneen yoon boo xamante ni si dama kaa bëgg a baaxee jaamu Yàlla yi, muy yoonu boo xamante ne si képp ko xam aajo ju teew faju, ba xam si dem nga si ay maaraabu di ñaanlu mu teew faju, nga dem fu nekk di wër mu teew faju. Waaw, man tamit nee naa la jëlal lii nga toog fi nga toog nga liggéey ko, nga gis li ma la wax, incha Allah rabbi. Bu Yàlla dogalee xawaatim bi nag.
Bii niñ koy liggéeyee, liggéey bi day xaw a jël temps. Bii nag 14 jours si lay diire, 14 jours. Waaw, niñ koy liggéeyee nag, comme tey julli yi mooy julli yi mooy suba, baada subhi, baada salaatu subhi, baada salaatu suhur, baada salaatul hasri, baada salaatul maghrib, baada salaatu xisa. Mooy ginnaaw julli gu nekk si julli farata yi. Julli goo julli rek da ngay wird bi yaahin wa yaayihin wa yaa xayra baasixin wa yaa man lana arsaaxa min juudi namat. Da nga koy wird 200, nga def ko pendant 7 jours. Da nga koy wird 200 bi yaahin wa yaa yoohin wa yaa xayra baasixin wa yaa man lana arsaaxa min juudi namat. Kon da ngay gis ne julli gu nekk soo ko wirdoo 200 rek, journée bi da ngay am 1000. Ndax soo ko defee ginnaaw julli suba, def ko ginnaaw julli tisbaar, def ko ginnaaw julli tàkkusaan, def ko ginnaaw julli timis, def ko ginnaaw julli dee julli gee, kon da ngay gis ne da ngay am 1000. Waaw, nga def ko nag pendant 7 jours, muy juróom-ñaari fan njëkk yi. Boo ko defee pendant 7 jours, bu 7 jours yi matee rek, da ngay am 7000 si bi yaahin wa yaa yoohin wa yaa xayra baasixin wa yaa man lana arsaaxam junni mat. Soo amee 7000 nag ba pare, comme ça julli goo jullee nga wérdu ko 200 pendant 7 jours, bu 7 jours yi matee rek da ngay am 7000 ci bi yaahin wa yaa yoohin. Waaw, ginnaaw boo ko wérdoo une semaine nga am 7000 ba pare, nga ne tekk nag. Waaw, nga def lii ma la wax, nga jël xawaatim bi nga bindee ko comme ni ma ko bindee nii. Waaw, dana wax naa ne dégg maam ni ñuy tracé xawaatim ak ni ñu koy dugalee, yooyu yëpp danaa ko jàngale, muy murabba, muy muxammas, muy musallas, muy murabba, am yëpp incha allahu rabbi. Ba fu ñu suñu xam-xam fa mu yem rek, dana leen ko baax incha allahu rabbi. Waaw, ginnaaw boo wirdoo 7 jours yi ba mat ba pare, nga soog a bind xawaatim bii, nga bindee comme ni ma ko bindee nii. Soo paree nga jël sa aajo nga dugal ko si biir kër bi nga xamante ne si mooy bunt bi naan xutbu. Waaw, ñuy def lasaraar xam nañ ko, mooy bunt bi nga xamante si amul dara, kaas bi nga xamante ne si amul dara. Su ko defee nga dugal si sa aajo, wala su fekkee mënoo si dugal sa aajo itam, boo si mënee dugal sa tur baax na, waaye su boobaa da nga ciy dugal sa tur ak sa tur yaay. Waaw, soo mënee nga dugal si aajo nag moo gën nga bind ko ci arab. Boo ko mën itam, Yàlla moom dégg na làkk yëpp. Soo ko mënta bind sa arab, nga bind ko ci olof. Waaw, soo fekkee ne tëlee nga ñaar yooyu yëpp, ni nga koy bindee mooy da ngay jël sa tur yaay, dégg nga moom, ak sa tur nga dugal ko ci biir. Soo paree nag nga lem téere ba mu sew, nga dugal ko sa poos. Après, comme ni nga ko wirde woon 7 jours yi, noonu nga koy wirde waate 7 jours. Ginnaaw bi nag xawaati mi day nekk sa poos. Waaw, day nekk sa poos. Boo ko defee nga wirdewaat 7 jours. Ginnaaw julli goo julli rek nga wirdewaat bi yaahin wa yaa yoohin wa yaa xeer baasixin wa yaa man lana arsaax mi jur yi na mat, nga wirde ko 200, nga def ko pendant 7 jours yooyu itam, mu nekkaat 7000. Waaw, da ngay njëkk a wérd bu njëkk bu wér 7 jours yi njëkk yi moom, boo dee wérd doo bind xawaatim, doo bind dara, da nga koy wérd noonu rek ba mat 7 jours. Bu ko defee nga am 7000. Ginnaaw boo amee 7000 itam, nga bindaat xawaatim bi, nga def si comme nga de bindee ko comme noonu ma la wax, nga def ko sa poos. Ginnaaw julli goo julli itam nga wérduwaat bi yaahin wa yaa yoohin wa yaa xayra baasixin wa yaa man lana arsaaxam jëri na mat, nga wérdu ko 200, nga defaat ko ba mu mat 14, ba mu mat 7 jours. Ginnaaw 7 jours yi nag, soo ko boolee 7 jours yële day doon 14 jours, muy masarata ni ñu koy waxee ci arab sax. Kon ginnaaw da ngay am 14 jours, 14 jours. Waaw, su boobaa 14 jours lay am. Waaw, ginnaaw ñaari juróom-ñaar soo ko boolee muy 14 jours. Waaw, ginnaaw loolu niñ koy waxee ci arab mooy xas arba saba ayaamin. Waaw, saba ayaamin mooy juróom-ñaari fan. Waaw, arba xasrata. Waaw, arba xasara. Waaw, mooy juróom-ñaari fan di mooy 14 fan. Waaw, su fekkee juróom-ñaari fan mooy sab'ata ayaamin, mooy juróom-ñaari fan. Arba xasara ayaamin mooy 14 fan. Kon su boobaa da ngay am 10,002. Kon su boobaa da ngay am 12 000, 12 000 si bi yaahin wa yaa yuhin wa yaa xayra baasikin wa yaa man lana arsaaxum dina mat.
Te 12 000 nag chiffre bu baax la. Li may wax nii sëriñ si xam nañ ko bu baax, ndax 12 000 bismillahi rahmaani rahim am na ñu koy def ngir di ko fi daaw ak yeneen secret ak 12 000 latif. 12 000 daal bëri na ci secret yi muy dox, waaye lii ma leen jox nii bokk na ci kayfiyaat yi nga xamante ne si pour mu génn yombut, incha Allah rabbi. Sëriñ si nag dañ may woo, dañuy topp sama émission, dañ may topp ci TikTok bi, di ma topp ci YouTube bi ak yëpp, incha Allahu rabbi. Même bëri na su yenn saa yi ma dugal benn secret par sëriñ si di ma woo, di nga maam di wax ne yow yi ngay jàngale kenn waru ko jàngale ci hasard. Waaye li may bañ mooy nekkul ne xam-xam bi yëpp laa jàngale sax, waaye li mën a génn moom incha Allah rabbi dinaa ko génne. Waaw, li mën a génn dinaa ko génne, ndax xam-xam moom jëru soxore. Waaw, du ma tàyyi rek wax bayit boobu: fa kullu man xat baxila bi hilmihi fa innahu xablal mamaati yubtala. Te loolu dafa dal ñu bëri ñoo xamante ne si dee maam dañuy téye benn xam-xam, wala tey moom boo comme tey sax bu la neexee mën ngaa yor benn xam-xam rek di si faj sa aajo, bu la neexee nga mën kaa jox kenn. Waaye xam-xam nga yor lu tollu ay 1000 kayfiyaat wala lu ko ëpp sax, mu leer na yow kayfiyaat yi nga yor mënoo koo jariñoo. Kon kay su fekkee ne yor nga junniy secret yoo xamante ne si junniy secret moom mënoo ko yor di jariñoo, di jar di wérdu lépp, wala ngay sangoo wala ngay sangatu lépp. Lenn kay moo mën a am, da nga jël yenn yi di ko utiliser, yenn yi nga denc ko. Yi nga denc nag war nga see mën a génnee nga baaxee ko jaamu Yàlla yi. Comme tey boo yoree junniy secret kay war ngaa mën a génnee lu mu bon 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 100 secret nga baaxee ko jaamu Yàlla yi. Bu ko defee bul la ñaanee la sax borom subhaanahu wa taala mu defal la tawfeex. Waaye en tout cas daal lu mën a génn moom incha Allah rabbi, lu war a génn rek danañ ko génnee. Waaw, di leen wax ngeen wéy di abonné tey topp émission yi ñuy dawal ci TikTok beeg YouTube beeg yëpp, incha Allahu rabbi. Kon dañuy wàññ vidéo bi gudd, ñu yemale ko foofu rek. Wasalaam ala man tabax huda. Ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiix te defal leen ko.